Ñu ba pare ñu noppi. Sama gars yi, ñu dégloo. Ñu dégloo. Kay. Ñu dégloo.
Ayca, Baye Balla, demal.
Ñu dégloo, ñu dégloo, ñu dégloo.
Dégonteel.
Moom ngay bàyyi mu nuyoo rek voilà.
Ku taxaw sa ginnaaw rek.
Top, c'est parti. Jërëjëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Caaroy Géej. Li ko waral mooy Reug Reug mi ngi préparé bis bu mag, di préparé combat capital ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Bombardier. Mbokk yi, bisu le 24 décembre, bés bu mag la ci wàllu làmb, ñu ànd ceeg Jamaïcain Jam Production. Mbokk yi, loolu moo waral tey journaliste yi def déplacement ñëw pour chercher de l'information pour jox ko Sénégalais yi. Ma bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu assistance bi fi nekk yëpp, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di julli Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na Yàlla xaare àjjanay firdawsi ak mboolem jullit ñu fa fekk ak ñu leen fa fekk. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax, di nuyu waa Caaroy Géej, aw ma seen faya, fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, Falia, Soor, Pasar, Basul, Ngadiora, Fimela, Mar Fafaxo, Mar Sudu, Mar Lodj, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant waa Fimela, waa Diofior, waa Ndangaan Samb, waa Kaolack, Gandiaye, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di nuyu waa Joal, sama fan si kër bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax, di nuyu sama gars yi ma àndal yëpp, di nuyu sama boo yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama papa yi, di nuyu sama tante yi, sama doom baay yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu Pal Père Pala Diop, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant Leyti Mor Sène, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, képp ku jàpp si combat bi rek maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, waaw.
Jërëjëf Reug Reug. Mu mel ni préparation bi gis nañ ko. Open press bi tey ñëpp ne Reug Reug est-ce que war na defee fi open press? Open press bi tey li mu ni mu toll ak Caaroy Géej yëpp ni mu génnee sans sécurité, est-ce que loolu doo ci veiller?
Waaw, mais xam nga ñun moom mooy li may wax rek, ñëpp Caaroy Géej nañ dëkk, famille nañ. Waaw, bañ nañ bañ mën nañoo bañ a jël sax ay policier, ndax ñun famille nañ yor. Waaw, famille nañ yor, moo tax ñun duñ jël policier. Waaw, ñun ñëpp on est ensemble, ñoo dëkk.
Sa diggante ak Bombardier, naka nga ko waajalee? Parce que bi ngay mujjee ci arène nationale bi, gis nga coow li bari woon na ci sa diggante ak sa adversaire, nga mujj fa ak défaite. Combat bi nekk combat capital ci Reug Reug. Combat bi gis nga Bombardier dayo bi mu am ci làmb, mag la, moo la mag, mais expérience bi mi ngi fa ci bëre bi ak ci xeex bi.
Waaw, maa ngi préparé di ànd ak samay mbokk. Waaw, maa ngi préparé di ànd ak samay mbokk. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam. Waaw, sunu grand la, sunu doyen la, sunu tons la, duñ ko mës a dépassé, ndax def na fi lu kenn deful, moo ñu may sens. Kon dañ koy respecté, jox ko li muy yellool, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, waaw.
Mën nañ xaar jàppante Reug Reug ak Bombardier, ndax ku xam Reug Reug xam ni day jàppante di bëri. Mën nañ xaar Bombardier ak ni mu toll, ñeme nga jàkkaarloog moom, daw jàppanteeg moom, manœuvrer Bombardier?
Waaw, mais xam nga bëre door nañu wax, bëre door nañu wax, door mën na see am, bëre mën na see am, mais maa ngi ñaan Yàlla suñu borom mu may ma ndam lu gaaw si barke seen naam, te gëm naa dina am ndam lu gaaw.
Mais est-ce que Reug Reug dina xeex ak Bombardier? Parce que ñu bëri xam nga gis nañ ni Reug Reug stratégie bi mu yor yëpp ci sport de combat mooy jàppante bëri bi, jàppante bëri bi la gën a bëgg.
Waaw, mais xam nga tey jii mooy li ma wax la, bëre la, bëre door nañu wax, mën naa jeex a door, mën naa jeex a bëre. Waaw, mais ñun daal pare nañ, ànd nag suñuy mbokk. Waaw, ànd nañ ak suñuy mbokk daal, pare nañ tous les plans. Xeex bu ñëwee ñu xeex, bëre bu ñëwee ñu bëre.
Ponkal mu toll ni Bombardier, Reug Reug mën na ko manœuvrer? Parce que gis nañ nga bëre ay lourd, ku ci mel ni Elton, bëre Gris 2, ñoo ñëpp da nga leen manœuvrer, zongale leen. Est-ce que loolu Reug Reug mën na ko def Bombardier?
Doon naa ko wax Abou Ndour ay bu njëkk. Kenn ku ne daam Yàlla suñu borom lu mu lay may. Man moom Yàlla daa def ni man damaa mën a bëre poids lourd. Waaw, poids lourd damaa mën a bëre moom, loolu Yàlla suñu borom moom moo ko def. Te si kàttanu, waaw, dama ko bëre poids lourd. Kenn ku ne daa am Yàlla suñu borom lu mu la may, mais man Yàlla suñu borom damaa may bëre poids lourd, ma mën a bëre punkal. Waaw, te si kàttanu suñu borom dinaa woon le 24 décembre incha Allah rabi, dinaa woon ni ma mënee poids lourd.
Waaw, Reug Reug, maa ngi lay nuyu.
Dañu gis yàq ki nga xam ne mooy Bombardier, ngeen nekk ay mbëru international, pratiquer li nga xam ne moom mooy MMA. Ndax man ngeen ñoo may li nga xamante ni moom mooy benn 5 minutes boo xam ne da ngeen koy xeex yi ñaar?
Waaw, moom laa lay expliquer. Lambu la rek, bu jëree xeex dañuy xeex, bu jëree bëre dañuy bëre. Mais ah, Tons man ta xeex 5 minutes de. Non, non.
Beneen bi topp mooy.
Non, Tons man ta xeex 5 minutes. Non, non, waaw. Nañ ko daan nank rek mu, waaw, mu jël retraite.
Beneen bi ci topp mooy tey daan Bombardier fan la la mën a yóbbu?
Waaw, mais xam nga tey ji mooy li wax naa ko sànq, ku doon roi des arènes deux fois nga daan ko wala nga par maanaam sa palmarès moom mu bokk si. Loolu daa am lu muy def sa palmarès.
Dëgg la.
Tey ji bu ma ko daanee cour des grands yi xas naa si ba dugg. Yaa ma dégg, bu ma ko daanee Yàlla suñu borom mën na maa defal ma amat beneen combat poids lourd. Waaw, mais loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom. Waaw, te ci san caare dañ maa sas muy lan, muy roi, te si kattanu suñu borom dama koy jël. Waaw, sama bët tegu ma ko si Bombardier, si roi bi laa teg sama bët, mais du si Bombardier. Incha Allah.
Alors da ko promettre waa Caaroy Géej.
Incha Allah.
Bés ñëw nga indil leen titre roi des arènes.
Incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla.
Ok Reug, maa lay nuyu baax di la ziar. Dañu gis foo xam ne Balla Gaye 2 def fa échec, Modou Lo def fa échec, plus deux fois roi des arènes.
Question bi.
Nga jóge ci Sa Thiès, yóbbaale ndam, mu def recours, ñu jox ko victoire. Ampleur combat bi, fan la toll par rapport fu Balla Gaye 2 échec, Modou Lo échec fa?
Waaw, mais xam nga li gën a neex si wax ji, da nga tudd ñaari tur yoo xam ne bokkuñu. Balla Gaye, Modou Lo, Reug Reug bokkuñu. Waaw, loolu rek wax la.
Lan moo leen wutale?
Non, bokkuñu. Kenn ku ne da nga am sa bëre, kenn ku ne da nga yor sa doole. Waaw, man xale laa, maa ngi sama yoon, waaw.
Ok, mu nekk mbër boo xamante bi nii tamit dañuy gis gars yu bëri buñ bëree ak moom ci kaw dañuy am problème. Te dafa yor crochet droite boo xamante bi nii dooroon na ko Balla Gaye mu dem KO debout, dooroon na ko Eumeu Sène. Crochet droite am boobu daa bokk ci liy jeexal làmb, te yéen ñaar ñëpp ay pied gauche ngeen. Song bi bu amee faaw crochet droite bi dal.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñun bëre nañuy def, te bu ñuy bëre dañuy xool ku boo ko xoolee puissance bi mu war a am du ko am. Te Yàlla suñu borom def na ni ay xale lañ nag, mais Yàlla suñu borom am na lu mu ñu may, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Des na nag, mais ñu ngi sant Yàlla mais.
Dernière question, xam naa ne gars yi bëri nañ. Dernière question, comme xam naa ne gars yi xaw nañoo bëri.
Ah, gars yi ngi fi. Babacar a ngi nii, Lamine Lutte TV. Yaat ma.
Waaw. Acca, damaa yaakaar ne gars yi dañu kii. Dernière question, combat bi fi mu toll. Parce que kenn ku ne xam na ne VIP instant yi am na ci ñoo xam ne ñoo ngi ci benn tour bi pour génn. Am na si ñoo xamante bi nii tamit ñi ngi teelu yenn rakk yi pour freiner leen génne waale ak moom. Reug Reug, combat bi est-ce que xeebul adversaire bi mu am par rapport Père Pala bàyyi ma.
Père, bàyyi ko waay.
Est-ce que xeebul adversaire bi mu am? Parce que gis nañ yu mel ni comme par rapport ak ni ngay communiquer. Est-ce que xeeboo Bombardier bi nga am par rapport ak fin de carrière la nekk ak tons la affaire yooyu noonu?
Non, Yàlla tere. Kuy am Bombardier di ko xeeb.
Moo ma jaaxal de.
Kuy am koo xam ne roi des arènes deux fois la def ma ko xeeb, Yàlla tere. Yaa xeebu ma xale. La ilaha illallah. Dama gëm sama bopp rek, xam lu may def. Waaw, xam ne maanaam sama bët tegu ma ko si moom, mais du ma ko mës a xeeb, Yàlla tere.
Ay ca Yàlla.
Waaye Reug, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Waaw, gis nañu Bombardier combat yi mu am yëpp, mooy combat jànq yëpp, kenn du ko manipuler. Boo ñëwee tegal ko alxatir, su ma da ngay ñàkk combat bi. Tey jii est-ce que xaar na Reug Reug ñëw diriger combat bi ci kaw Bombardier le 24 incha Allah?
Incha Allah rabbi, waaw, ndax mooy li ma la wax, ñun dañuy bëre. Bu ñu leewaatoo, bu ma waree dem dinaa dem. Waaw, moom na taxaw di ma xaar rek. Waaw, incha Allah, na taxaw di ma xaar rek. Waaw, incha Allah rabbi.
Tey bu ñu ñëwee, waaw, bu ñu ñëwee encore tey si wàllu xeex bi. Gis na sa diggante ak Sa Thiès. Tey Sa da la gëdd nga arrière. Mais ku mel ni Bombardier tey bu ñëwee teg gëdd jëm si yow. Boobaa xeex bi tey looy indi say supporter ak ñi nga xamante ne ñoom la yow lañ yaakaar?
Bu ma waree arrière, bu ma dóoree tam, bu ma waree arrière damay arrière rek. Man ndam rek laay wut. Leer na.
Bu ngeen jaxasoo.
Buñ jaxasooyee ma def ko li may def ay moromam rek, incha Allah rabbi.
Te dama dégg aussi nga ni Elton moo gën dis Bombardier, nga teg ko fa.
Ñu waaw, Elton moo gën a dis Bombardier ndax bokkuñu tànk yi ngay xool. Diisukaay day am ay tànk. Noonu la demee.
C'est bon, merci.
Ok, Babacar.
Waa Reug, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay, Babs.
Gerte.
Am nga jàmm?
Nice.
Alhamdulilah.
Reug, ngay bëri journée boo xam ne maanaam mën nañ ne journée demi simple la, xaaj bi lutte simple la, xaaj bi lutte avec frappe la. Ndax Grand Mbagnick, ordinateur, Bébé Diène, yaa ngi dégg, yéen ñooñu ñëpp da ngeen doon bokk benn géew di bëri lutte simple.
Ngay.
Mais lu mu war ko way te moom moo nga moo lay tëggal. Amateuru simple yi kon dinañ ñëw. Ndax mën nañoo gis Reug Reug bi nga xam ne moom laa fekkoon Iba Mar Diop mu kii ba tàng ba sànni béjjën yi seex. Yaa ngi dégg, sànni béjjën yi seex, fecc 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 ba pare songu géew bi, ñëw appliqué bëri yóbbu tournoi bi. Ak Reug bi ma dajoon ak Bombardier, yor butéel bu ndaw bi, voilà, des fois mu yëngal ko dem jox ko may. Ndax mën nañu gis Reug Reug boobu ci sañ-sañ dimanche, mu ñëw andi sañ-sañ boobu ci fecc, mais bëre jot mu teg ko ci maanaam ci axe boobu, bëre ak Bombardier jaar ci kawam jàll, ndax kenn mësumaa gis benn mbër bu jàll ci jaar ci kaw Bombardier jàll.
Waaw, incha Allah. Ah, loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom ñu jaar si kawam jàll. Waaw, ndax tey ji boo xoolee da nga ne tournoi ne bëre dóor, n'est-ce pas? Waaw, man ku ma xam xam ne maanaam ñiy seetaan si bu ñu jëndee seen billet, duñu découragé si man, ndax dama leen di jox li ñu am. Bul dimanche bi sax, man noonu laa mel. Waaw, yaa may dégg, voilà. Maa ngi jox rendez-vous daal le 24 décembre.
Mais sa maanaam.
Yow sax di nga kontaan, ndax loolu ngay xaar si man.
Waaw, man Yëngal ba moom.
Di nga kontaan. Ambiance di nga kontaan, incha Allah.
Dama bëgg ñu may la nga fecc lu yaatoo yaatoo.
Incha Allah rabbi, amul benn problème.
Ah.
Incha Allah.
Beneen bi ci des mooy sànq léegi li ñu seetlu fële, muy lu xaw a yéeme. Open press bi neexoon na lool.
Waaw waay.
Gis naa benn moment nga xëcc bàyyi ma njoon mu ñëw war a fecc. Mais gis nañ ne boobu ay yëngu-yëngu nga am ci ginnaaw. Ñu ne ay xeer yu ñuy sànni la. Ba tax affaire boo xoolee ni jeexewul fi ñu ko bëggee woon. Loolu ñan nga yaakaar ñoo ko def? Et puis bu fekkee dafa am ñu ko def, boo leen xamee wala boo leen xamul, loo leen ban message nga leen di yónnee?
Non, loolu amu am, man gisuma ko sax boo xoolee, ndax tey maa ngi xëcc Baye Mandione pour ñu fecc. Waaw, mais loolu maanaam lu ma leen mën a expliquer mooy maanaam loolu affaire bi moo feesoon. Te boo xoolee sax man piis nañ ba ma war a gé ba ma war a dem, ndax foofu mënuñu faa waxee, dafa bëri nit. Waaw, loolu la quoi, voilà.
Waaw, ma am benn question rek. Benn bu may dolli mooy Reug Reug, gis nañ ñëpp nee nañ sa avantage mi ngi ci jàppante bi, te Bombardier tamit jàppante bi mooy avantage am ci wàllu xeex. Ndax foofu di jéggi siraat ci yow ci jàppante bi Bombardier ak uppercut bi nga xamante ni moom lay dégager foofu?
Waaw, moom laa lay expliquer. Man dofuma wala ma yab samay supporter bay xulee Bombardier di ma door uppercut. Dañu waxante dëgg. Waaw, jàppante la man. Bu ñu jàppantee ba wure dina xam jàppante la wala man maa mën jàppante, incha Allah.
Ku ci am benn pël wala Lamine?
Ku ci am beneen.
Ñëwoon.
Ñit booy dañaa ragal.
Jaayante doole.
Ayca Serigne, Serigne.
Mayel Serigne.
Maa ngi lay nuyu di la ziar. Rek ñu gis nga nekk mbër bi nga xamante ni adversaire boo mën a am dañuy gis ngay dégager sa confiance bu xaw a doy waar. Ngay bëri mbër bi nga xamante ni ay communication bu bëri dañuy dégg mu naan dama la xam. Xam sax enfance, xam lu bëri si yow. Da maa umpale. Mbër mu mel noonu ngay bëri moom, comportement Reug Reug si combat boobu lan la war doon?
Waaw, moom mënumaa xam ndax bu muy bëri si Lamsar, est-ce que man juddu naa wala bu ma juddoo benn at laay wala ñaari at, kon mënumaa xam. Yaa may dégg, Ousmane Diop moo ko jàngal bëre. Bombardier, Ousmane Diop moo ko jàngal bëre.
Te caaree la dëkk.
Te caaray la dëkk. Waaw, père mu nga fa woon. Voilà, xam nga lu kon boobu man xale laa. Kon bu nee damaa xam si làmb ji rek la ma xamee, mënumaa xamaat leneen. Waaw, xam nga waxu mbër moom waxu mbër la rek, waaw.
Mais keroog nee na man yow Babacar maa la gën a xam Reug Reug. Wax boobu ba tey da ci insisté.
Waaw, moo tax ma ne ko yow Babacar, yow yaa ma gën a xam Bombardier. Wax naa ko noonu. Voilà, ndax topp nga ma fu ne. Yow boo ko waxoon du ma si wax dara, mais moom xamuma.
Xamula.
Non, mbër la rek, ñu koy mbër la. Mais
Ayca, keneen mu gaaw.
Grand contre petit bi, temps yi gis nañ ne grand yi boo xoolee petit yóbbu la guñ leen dara de.
Ñu ngi def dara jarul.
Petit yaa ngi sonal grand.
Waaw, ah rek grand contre petit bi, grand yóbbu la guñ leen dara.
Petit yaa ngi leen di sonal.
Leen dara de.
Waaw, mais maa koy ibbi baal, ma ibbi baal bi, maa ibbi baal bi.
Yaa leen di sox.
Waaw, incha Allah.
Ci wàllu mobilisation bi.
Waaw, foofu laa bëgg na ñëw.
Wàllu mobilisation.
Non, wàllu mobilisation jarul ngeen di wax loolu, ndax moom ku ma xam xam ne moom caaray lamb la,
Teg prime de mobilisation.
Dëkku lamb la, te xale yëpp ñu ngi fi. Yaa may dégg? Kon nag maa ngi woo waa Caaroy géej ñëpp, jeunes yëpp maa ngi leen di woo, ah sama fan si club yëpp maa ngi leen di woo, fukki penc ak ñaari maa ngi leen di woo si combat bi.
Dafa doon combat boo xam ne waa Caaroy ko soxla ndam li, te si kattanu suñu Borom dinaa ko indi, incha Allah rabbi.
Mais des na benn, Babacar. Dañu gis combat bi passé mu yoroon benn masse bu bëri. Ñu bëri na xamuñu ko ci moom. Ñu gis ko lii mu andi nii, mi ngi may fàttali bi muy bëreeg Elton 31 mars 2018. Lan moo xewaat ci diggante bi? Rapidité bi la bëgg a andi wala lim miina lan ay supporters?
Wala daal nar a bëri.
Loolu nga bëgg a andi ba wàññi ko mobile?
Waaw, mais xam nga mooy ñun moom ay xale lañ rek. Dañoo yor suñu staff boo xam ne dañ naan ñu nii nañuy def, ñu def loolu. Waaw.
Te daw na ay 100 mètres yu bëri de mu doon.
Waaw.
Xel fecc.
mobile bi kay Waaw.
Di joxe rendez-vous le 24 décembre.
Dernière question rek pour Zeyna.
100 mètres yeeg fecc meeg yëpp.
Zeyna ñëw.
Reug Reug, dañuy gis, dañuy faral di gis ci sa communication, saa boo waxee ne Bombardier magee na ma nangam ci ay âge, ba doo basé wu ci âge boobu ba foog ni boo ñëwee jour bi làmb ji day yombee noonu, da ngay ñëw ñu am ko noonu mu jeexee noonu, yaa ngi bàyyi loolu xel?
Waaw, ñu ngi bàyyi loolu xel, ndax tey ji boo xoolee Bombardier doonul sama génération, bu ma magoon 10 ans sax doonul sama génération, kon sama tool sax, ndax tey jii lambu doonuñu 11 personnes, bu doonoon football mën ngaa négliger, mën ngaa lii sa bopp, yaa ma gën a xam, mais lambu nañuy def. Waaw, sport individuel la, benn benn la, foofu doolee fa am ak mën a bëre. Waaw, loolu dafay feeñ, loolu parfois dafay feeñ, bu ñu wëree 5 minutes day feeñ.
Reug Reug, làmb ji mën nañ ci xaar samp jaaga xeex ngeen may.
Lamb ji lu mu laaj rek si digg géew ba, lu mu laaj rek laay def, ndam laay wut daal, lu ma ko amee rek baax na.
Wol ñi ciy jàpp. Woo ci ñi ciy jàpp.
Ah?
Jàkkaarloog moom am njaay joxal jóg.
Waaw, lu lamb laaj rek, lamb rek nañuy def, lu mu laaj rek dañ koy def, incha Allah rabbi.
Ayca, wooteel, wooteel, wooteel.
Wooteel. Ah, foo koy jeexale?
Thier, ah.
Thier, waaw.
Bombardier, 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 non, du ay mille kees sax. Bombardier baal ñu bàyyi ko rek. Waaw, jël gaal gi teg ko mbuur, xaar serka, xaar ko yab ka si rek, après xooliwaat feneen. Waaw. Xam nga mbogo mbogo, xam nga mbogo mbogo, mbogo mbogo, comme maanaam gaal yi bu ñu jàppee jën bu bëri, ngay ut jën boo xam ne maanaam bokkul si jën yi, nga dajale ko jaay ka. Bombardier loolu la, mbogo mbogo la, mbogo mbogo desit, waaw.
Ayca, wooteel, wooteel, wooteel.
Waaw, di woote rek waa Caaroy Géej. Waaw, maa ngi leen di oo, di leen wax combat bi incha Allah midi na ñëpp génn ñu dem stade. Waaw, midi incha Allah rabbi. Bëgg naa lamb ji fees del si kattanu suñu Borom. Waaw, di nuyu fukki penc ak ñaar yëpp, di leen wax lamb ji seen lamb la. Ah, di oo surtout waa Caalaan, maa ngi leen di oo si lamb ji ndax amuñu dul ñoom. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Ah, di nuyu ñëpp, bu ma limee damay jum. Waaw, jàmm gën si Kambaaw, Tëngéej, Bargny, ñëpp. Ah, maa ngi nuyu ñëpp, fukki penc ak ñaari daal ñëpp maa ngi leen nuyu oo si combat, di leen wax combat bi seen combat la. Di nuyu ñëpp ku ma jàppale rek, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Waaw, man heure rek, heure boo ma gisee rek jàppale na heure boobu laa ñëw. Waaw, ok. Ah non, borom Canada ñëw na, day ñëw.
Abo Fall.
Abo Fall.
Wala Abo.
Ah, Nogay Fall. Ah, Mak Sport tamit maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ah, ndax jàpp na si affaire yi, ah.
Kan moo la wax?
Ah waaw, di oo waa Mbelengij, waaw. Ah, di oo ñoom Gori, ah, di oo Gori, ah, di oo Gori mool 8, mool 2 buur, maa ngi koy oo si combat bi. Ah, See Salim bokkum, See Salim, See bokkum, See Salim, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax jàpp na si affaire yi.
Lamine nee na.
Malick Gakou, maa ngi lay oo si combat bi, ndax combat bi sa combat la. Ah, di oo ñëpp. Waaw, di santaat Diom Ndiaye bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla su Borom teggil ko nattu bi, waaw.
Waaw, Lamine nee na Paal dafa tiit ndax doo dalal xelam.
Père Pala, non, Père Pala xam na mbërëm, xam na mbërëm bu baax a baax, xam na ni maanaam ki mu yor, waaw, du patine quoi.
Gars yi, maa ngi jégalu de, dañu gis ngay istansante ak Eumeu Sène. Est-ce que du daf la jox kele bi? Parce que gis nañ vidéo si sa vidéo yow.
Waaw, kooku sunu grand frère la. Waaw, kooku sunu grand frère la, dañ koy ñaanal Yàlla su Borom defal koy jàmm. Jox na ma kele bi kay, kele bi kay jox na ma ko bu yàgg, loolu moom du problème. Waaw, incha Allah.
Gars yi, kaay ñu jël micro yi.